Ban njëriñ la am di natt sa tension artérielle?
Day tax docteur bi lay faj, su fekkente ne nit ki yow dangaa amee tension, docteur bi di lay faj, mu lay jox ay doom yooyu naanee kër ga. Day tax moom docteur bi dina gën a xam ndax doom yooyu mu la jox ngay naan war na ko wàññi walla waru ko wàññi. Dina tax aussi nit ki nga xamante ne docteur bi dafa ñaaw njot comme quoi ci ndax moom am na tension bi tax war na ko bindal garab walla waru ko bindal garab, dina xam naka la mënee dem ak moom.
Ban waxtu lañu war a natt suñu tension artérielle?
Altine ci suba si da koy jël ñetti yoon, balaa mu tëdd mu jël ko ñetti yoon. Talaata ci suba si tamit bu yeewoo mu jël, mu defaat noonu, jël ko ñetti yoon, balaa mu tëdd guddi mu jël ko ñetti yoon. Alarba ci suba si bu yeewoo mu jël ko ñetti yoon, balaa mu tëdd guddi mu jëlaat ko ñetti yoon. Donc loolu da ko war a def bu desee benn semaine balaa mu am rendez-vous am ak docteur am. Loolu da ko war a respecté 3 fan yooyu noonu yi tegloo.
Naka lañuy nattee suñu tension artérielle?
Nii la ko war a jëlee. Toujours bu koy jël day xool raccord bi, te tamit day éviter mu sol loxo ba yëre bi nga xamante ne dafay seere ci moom buy kii comme kër ga la nekk, mun na simmeeku carrément, mu sol yëre boo xamante ne du seere loxo bi. Te bu koy jël nii lay def, fii la koy takkee, da koy takk bu baax fii ci loxo bi, de telle sorte que raccord bi nga xamante ne moo relier tensiomètre bi ak brassard bi nii lay jublu ci pli du coude bi, nii lay def daal. Te diggante brassard bi ak pli du coude bi, bu ci tegee ñaari baaramam dina ci xaj. Nii la koy def. Su ko defee, bu jëlee tension bi, dina jël tension boo xam dafa normal. Te tamit position bu mu koy jëlee, day daal di toog ci lal ba. Bu toogee ba pare daal di takk ni, après loxo bi da koy bàyyi nii, da koy wàccee ci loxo bi, da koy wàccee nii ci yaramam. Bu ko wàccee ci yaramam, mu daal di ko xaw a bës, mu xaw a jegaloo ak xol bi. Te loxo bu nekk mun na ko takk ci loxo càmmoñ bi, comme mun na ko takk ci loxo ndeyjoor. Loxo bu mu ko takkee rek baax na. Léegi su ko takkee ba pare, mu daal di bës. Bu ko leeree ni takk na ko bu baax ak raccord bi, comme ni mu ko waxee, raccord bi mi ngi jublu ci pli du coude bi, nii lay demee. Après mu daal di bës fenn foo xam tensiomètre, fenn foo xam te ne ñu ci bind start. Su ko bësee moom, tension bi moom mooy jëlal boppam. Donc suy jëlal boppam, moom ci boppam day dëgg nu muy pomper, nu muy riiree. Riir boobu noonu, tension bi dafay wër chiffre bi nga xamante ne moo nekk ci kaw, moom lay wër. Su demee ba daj ko, da ngay gis moom tension bi day daal di wàccal boppam, day dégonfler. Donc suy wàcc boppam, mi ngi utaat tamit chiffre bi nga xamante ne mooy féetoo ci suuf, parce que tension nit ci yoon ñaari chiffre lay am, chiffre bu ci kaw ak chiffre bu ci suuf. Donc soo bësee tension bi, moom day daal di pomper. Buy pomper day wër chiffre bu ci kaw lay wër. Bu demee ba am ko, nga gis mu dégonfler. Donc suy dégonfler, day wàcc ba chiffre bu ci suuf, mu arrêté fa. Donc su paree rek, moom day daal di fayal boppam. Su fayalee boppam, après jeex na. Léegi di nga gis ci tensiomètre bi ñetti rangée chiffre yoo xam te ñetti rangée moo affiché wu. Rangée bu ci kaw moom mooy bu ci kaw ak bu ci topp Mooy représenter la tension, sa tension. Bu ci suuf nag, ñetteel bi moom mooy la fréquence cardiaque. Mais yow bi la gën a soxla, docteur bi mu gën a soxla mooy premier rangée bi ak deuxième rangée bi. Premier rangée bi, en général, da lay jox ñetti chiffre, nga recopier ko. Deuxième rangée bi da lay jox ñaari chiffre, nga recopier ko. Premier rangée bi moom mooy chiffre diastolique, systolique bi. Deuxième rangée moom mooy diastolique bi. Yow nga recopier ko. Après boo defee noonu, nga noppalu 2 simili, nga defaat même chose, jëlaat lu mu la jox, nga recopier ko, nga noppalu waaye yeneen 2 simili, nga jëlaat ba mot ñetti yoon. Après jeex na.
Yan jëfandukaay lañu war a utiliser pour natt suñu tension artérielle?
Léegi nag, tensiomètre yi dafa am fu ñu koy jëndee. Ku ko bëgg a jënd, mun nga dem ci pharmacie bi la gën a jege, dinañu ko jaay, wala bépp mbir boo xamante ne dañuy jaay matériel médical, dañ koy jaay tamit. Te boo leen di jënd, da ngeen préféré bi nga xamante ne dañ koy takk fii ci loxo bi fii. Bu njëkk ba amoon na yi nga xamante ne dañ koy takk fii, mais léegi docteur yi ñu ngi koy bàyyi bi. Léegi nee nañu bi ñuy takk fii moo gën a joxe ay chiffres fiables que bu ñuy takk fii. Il est préférable, ma waxaat ko, ma bantaat ko, bi ñuy takk fii, bu leen di jënd, ngeen jënd bi ñuy takk fii, moo baax.